Mbokkum taalibe Adama Diouf moo leen di nuyu, di leen siyaare, fas yéene leen a baaxe yóbbalu bis bi tolloog ku julli guddig altine ñeenti raaka, bu njëkk ba Faatiya ak Lixlaas 10 yoon, bu ñaareel ba Faatiya ak Lixlaas 20 yoon, ñeenteel ba Faatiya ak Lixlaas 30 yoon, ñeenteel ba Faatiya ak Lixlaas 40 yoon. Bu sëlmalee mu jàng Lixlaas 75 yoon, wax allahuma ixfir lii wali walidaya 75, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 75. Bu noppee ñaan xaajoom, kon Yàlla dana ko faj. Ba tey ku julli ci guddi altine ñaari rakka, bu ci ne Faatiha ak xul wallahu 15, bu selmalee mu jàng ayatul kursi 15, wax astaxfirullah alazim allati la ilaha illa huwa hayyul qayyum 15, Yàlla dana ko boole ci waa jana, ndoonte ki waa sawara la bokkoon, te Yàlla dana ko bégal ca bis penc ba, te dana ko jéggal mbooleem bàkkaar bu musa def, te dana ko bindal tuyaabay haj ak xumra ki wépp xaraf wu nekk ci ayatul kursi yu, te dana ko bindal yoolub ku dee ci jihaad. Ku julli ci yor yorub altine ñaari rakka, bu ci ne Faatiha ak ayatul kursi yu ak Lixlaas ak falaxi ak naasi, lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee mu wax astaxfirullah alxasima lati laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi 10 yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 10 yoon. Yàlla dana ko bégal te bis penc ba, te dana ko jekkal bépp bàkkaar bu masa def. Ba tey ku julli 12 rakka, bu ci ne Faatiha ak ayatul kursi yu benn yoon, bu salmalee mu jàng xul wallahu 10 yoon, 12 yoon, wax astaxfirullah 12 yoon. Bu bis penc ba Yàlla dana digal malaaka mu wax ca kaw ne ana diw doomi diw ak diw, nga ne ko maa ngi nii, mu ne la jógal, Yàlla jox la sak pay. Ñu daldi koy wodu junniy koddaay, wutal ko ndabul wurus, boole ko 100,000 malaaka yoo xam ne bu ci ne yor hadiya jum koy jox, ñu gunge ko yóbbu ko àjjana, war ak moom junniy njénni yoo xam ni moo leen di moom. Am na solo lool ku ci.